Def loolu moom te moom ci kaw suuf. Maanaam ndegam Sëñ Tuubaa mooy dox kilo 5, ñun war nañu 100 kilomètres, war nañ koo jar. Moom mi ngi koy def. Kon nag ku fi ñëw ku ne moom mu neex la ak mu naqari la, ku fi ñëw da ko yokk, ndax li yokki barab ba mi ngi fi, li yokki barab mi ngi ci barab bi, ku fi ñëw da ko yokk.
Kon nag dégg ngeen, ku fi ñëw yokk, yokk nañ incha Allah. Ku fi ñëw di nga yokk. Baye Moustapha leeral na ko ndax daraje ñi fi nekk incha Allah. Ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex, ñu yegg seeg jàmm, toog feeg jàmm, def fi liggéey bi ñu war a def lépp. Barke borom Tuuba te àndandoo ko ñun ñëpp. Barke borom Tuuba, siyaare ñëpp rek. Waaw, Baye Moustapha Dieng Jaalibatu Maraaxib, suñu jëriñ Serigne Moustapha Faye, Serigne Abdou Cissé. Baye Moustapha ñu ngi lay siyaare bu baax. Kon yegg si ngeen, sëñ Moustapha Faye, jërë ngeen jëf. Cheikh Abdou Cissé, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen siyaare bu baax. Kon yegg si ngeen, ok, ñëpp ñëw nañ, macha Allah. Baye Moustapha moom bu ñëwee rek teewal na waa axul alxuraan, waa axul xasida, waa axul def lu baax ki yëpp. Barke moom tax xasida yi, macha Allah, macha Allah, macha Allah.